Maa leen koy ñaanal bu baax. Waaw, di nuyu àdduna yëpp. Waaw, di kontaan si màggal gi ñu jógee. Waaw, di wax ne waaw, kontaan nañ si màggal gi, neex na. Képp ku si ñàkk sa bakkan rek, ñun lay ñaanal, xam nga, Yàlla yërëm la, xaare la àjjana. Waaw, képp ku fa dem jëlee fa bànneex ak ñaan, ñaan bu sell ak ñaan bu baax si doomu aadama rek, ñu lay ñaanal Sëñ Tuubaa defal la ko ak Yàlla suñu borom. Ñu lay ñaanal loolu noonu bu baax a baax a baax. Di ñaanal àdduna yëpp, di wax ne waaw, ñu ngi jëm si gàmmu incha Allah, di wax ne ña ko ñëpp fekkee si kàttanu Yàlla. Lu si waaye am mbébét rek, yàlla na la ko Yàlla may gàmmu gi ñu jëm. Waaw, ku si am paas yéene tamit paasal ay nit, yóbbuwaale ay nit si jàmm ak salaam, yàlla na la ko suñu borom defal. Di wax ne ñu gàmmu jàmm, ñu biseeg jàmm incha Allahu rabbi. Guddi yonente la incha Allah.
Jaajëf. Siteu bu Ngor, lan moo indi turu Siteu, Siteu bu Ngor? Te nga dëkk Ngor, yaakaar naa Siteu buñ ko waxee, Siteu bu mag ba moo ko indi.
Waaw, Siteu bu Ngor moom li ko indi du dara lu dul xam nga rek, doon xam nga nekk xale, nekk si làmb. Waaw, ñu bi may nekk xale la ba léegi moom. Waaw, boobu Siteu mu ngi débuté moom. May bëre bapat, ñu taxaw ñuy wax ban tur laa war a bindu. Ñi naan jëlal bii, ñi naan jëlal bële, ñi naan jëlal jaraaf bi nga tudd. Wax man jaraaf laa tudd. Sama tur normal jaraaf laa tudd. Ñi naan jëlal jaraaf, ñi naan jëlal li. Benn booy jógee fale, xam nga bu ñuy àndal Ibou Ndoye, dama bindul Siteu.
Boobu nan nga tolloon?
Gars yi nakaan kan mooy Siteu? Mu ne bindul Siteu, xam naa li ma la wax.
Boobu ni nga tolloon moo tax nga tudd Siteu wala?
Waaw, mu ne ma maanaam seen bind lépp dafa ñuroo. Après bi ñu bëree ba pare, ma jël tournant boobu noonu. Ma jël ko, ñu jox ma ay paquet mboxam sax, genre affaire yooyu noonu. Xam nga ay meew sukkur. Waaw, ñun dañ daan bëre, maanaam chaque dimanche dañ daan bëre mbapat Ngor.
Chaque dimanche.
Chaque dimanche suñu yenn garant ñoo ko doon tëgg. Waa Déggoo. Chaque dimanche dañuy tëgg. Léegi maanaam mbapat mi samedi ak dimanche la. Léegi ñun chaque weekend dañuy jël. Léegi jël bi ñuy jël noonu dañ koy dajale mboxam sa bi. Dañ ko doon dajale mboxam sa beeg sukkur seeg meew bi yëpp di ko dajale. Bu ñu amee un mois wala quatre dimanche, dañuy woo boo yëpp ñu toggoon ko benn kin. Suñu benn jigéen yi bu ñuy wax, suñu mag bu ñuy wax yaajay moo ñu ko doon toggal.
Toggal.
Waaw, bu ñu togg, bu ñu lekk ba suur lépp. Ñu si amee xaalis tamit, xaalis boobu dañ koy denc pour jënd si ay maayo pour bu ñuy dem làmb di ko njuróole.
Moment boobu sa physique tuuti woon nga tuuti boo xam ne xëy na looloo tax, ndax sa turandoo aussi moom it noonu la tolloon.
Waaw, moment boobu waaw, dëgg la, tuuti woon naa trop moom. Ku ne woon kii day doon mbër sax, mais fu ma dugg rek dinaa fa bàyyi da trace si moment boobu. Waaw, moment boobu parce que am na ful bu ma doon dereene moom, ful bu xamante ne moom xajuñu woon si mbapat. Loolu moo tax ma teel a bëri arène. Man sama bi may bëri arène, sama génération sax bëri ñu woon arène. Parce que damaa bëre mbapat di bëre ba amatuñu ma kuñ ma booleel. Pour ñu boole mag mbër dañuy dem ba si banlieue bi ut mbër.
Ak sa taay boobu.
Bar sëñ Fallou. Bëre naa mbapat ay mbapat yu baree baree bare. Kon mbër lu ñuy wax bëre naa cinq mbapat soo ko dugg arène. Man damaa bëre ay mbapat yu bare.
Ba sonn.
Ba sonn. Ba xam ne mënatuma bëre mbapat fii, may dem bi may bëre arène sax maa ngi bëre mbapat si àll bi.
Mais boobu nan nga ko doon dundee ak sa parents yi? Ku ko xam lébu xam ko ci géej.
Waaw, man damay dégg ñu ne sama yaay daf maa tere li, mais man samay parents mosuñu ma tere làmb.
Mosuñu la ko tere?
Non, mosuñu ma wax bul bàyyi lii wala bul dugg si lii. Parce que dama am maamu mbër.
Nu mu tuddoon?
Maam Jaraaf Samb. Mooy sama maam. Waaw, kii jur sama yaay moom moo ko jur. Ba Jaraaf. Moom mbër la woon. Waaw, defoon na lu nekk si làmb. Moo tax damaa judd rek fekk ko fa.
Kon yow difficulté boobu amoo ko woon ci sa ak say parents?
Non, samay parents dama daan bëre gi sax. Du ma am lu ma paasee wala loolu sax damay jox paas. Wala damay dem na la meema damay dem fii. Masuñu ma te bu may dem dama naan damay dem làmb wala damay dem nangam.
Mais loolu raar na de ci gox. Gox boobu nga xamante ne ñu ku ne xam na ne lébu géej lañ ko gën a xamee.
Waaw, man sama papa dem da doon dem géej. Man xaalis si jën lañ ma ngéntee. Yor gaalam, yor léppam. Kon xam nga ne kooku kenn du ne lébu la wala du lébu.
Waaw, loolu moom
waaw, sama papa doon dem géej lépp. Sama maanaam sama famille papa ñëpp ñooy dem géej. Ku si nekk ak sa gaal. Ku si nekk si géej lu defee contrat am signé ko dem voyage ak lépp. Si wàllu jën. Pour napp jën. Waaw, kon kooku kenn du ne maanaam lii ne man dem naa, jaar naa dem géej, jaar naa loolu noonu yëpp. Loolu noonu yëpp jaar naa si. Waaw, mu doonoon loo xamante ne métti woon na, méttiwul. Parce que samay parents masuñu ma tere géej, masuñu ma tere làmb.
Làmb.
Non.
Kon yow coono bi nga xamante ne mbër yi daan bëri di làkkatu, yow loolu dalu la?
Non, loolu mosuma dal. Man mosuñu ma tere làmb. Man dama daan bëre normal. Fu ma
Mais Siteu, jamono boobu boo xoolee sa taay ni nga tuutiwee woon, nan nga daan def ba daan bëri?
Ñi ma tuddee woon si laa daan champion yu bare te ñu ngi si làmb. Xam nga te jamono bi doo mën a tudd seen tur.
Dëgg la.
Te ñu ngi si làmb te si taay boobu laa leen daanee. Man dama daan bëri mbapat, dañ daan toog nii nii comme ni ñuy toogee, comme bëri ñuy def regroupement wala genre yooyu. Damay toog ak samay morom da su takk ngemb, dañuy waxtaan si biir waxtaan rek. Man leen tey ñu ngeen bëgg ma daanee ko. Kii ne maan indil kele bi, kii ne maan kele bi, kii ne maan kele bi nga ma defoon géej. Man bu ma daan waajal combat, man ak samay morom ñooy contact. Nekkuma woon si écurie, nekkuma woon si dara. Man ak samay morom yi may àndal ñooy contact. Te ñoom du ñuy mbër, ñi ay footballeur la, ñi ay élève lañ. Xam nga àndal moom bu ngeen nekkee xale, ñii dañuy doon lépp, da ngay doon lépp. Da ngay doon footballeur, doon mbër, doon lépp. Mu kër baa Yàlla di la dimbali si benn bi nga rëcc si. Ñoo daan àndandoo géej, contact, def lépp. Waaw, su ma ñëwee dina defal ni nga ma defoon. Daanee ko noonu, ma laa na sa xel dal.
Nga def ko.
Damay jekkoo mbër war ko daanee na leen, mais tant que daanee ma la noonu du ma am jàmm.
Doo am jàmm.
Parce que ragal naa ñibbi nga ne ma waxoo ma woon lii.
Waxoo ma woon lii.
Waaw, moo tax sama bakkan laa siy teg.
Ngay déparé Ngor. Toujours ñu gis que ne art bi ak culture bi danga koy génnee ba ñi nga xamante ne environnement ba foofu ñoom it dañuy xam ne yow yaay génn culture boobu. Lan moo tax toujours nga koy génne ci say làmb?
Waaw, parce que loolu moo ñu war, mbër mu nekk ak sa cosaan, te dañoo judd fekk ko fa. Fekk ko fa suñuy grand, xam nga ñoom Njool Ngor. Xeeru Ngor numéro 1. Ma koy ñaanal moom tamit. Waaw, ndaxte mu ngi bëgg a yàgg quoi.
Waaw, yàgg na.
Waaw, booba léegi tamit ñu ngi ko tooñcee ko fa. Waaw, te moom deful tinu, daa ñëwoon pour fekkee, daa ñëwoon pour àtte coo rek. Ñu jël yóbbu. Boobu ba léegi dañ nañ si lu nekk, daw nañ si fu nekk. Waaw, te chaque jour bu ñu amee yaakaar tamit, yaakaar bi day tas. Kon ñu ngi ñaan état bi, xam nga, ñu jàppale ñu si Xeeru Ngor. Ñu jàppale ñu si bu baax a baax a baax. Waaw. Waaw, culture bi loolu noonu force la quoi. Parce que dañ ñëw fekk suñuy mag. Ñu di ko génne. Man écurie Ngor ñiy bëri arène kenn laa fa mag. Maa si gën a nekk xale.
Écurie bi.
Écurie bi yëpp yëpp ñii di bëri arène am licence. Benn mbër laa si mag. Te kooku ren gii la bëre, Caatu Ngor. Moom kase laa fa mag, ñi fa des ñoom ñoo ma mag. Kon man damaa nangoo ñëw ndopp seen ginnaaw. Nangoo ñëw, xam nga, doon seen nongo. Ñoom ñu nekk samay sëriñ. Man nangoo ñëw di leen tarbiyu. Mbëru Ngor bépp, képp kuy takk Ngor ngemb, tarbiyu naa la. Finaan naa sa kër, am nga bis ma ñëw fanaan sa kër. Pour bëgg nga am ndam.
Mais ñëwul ci culture bi Ngor.
Waaw, ki culture boobu foofu laa tubbee ku si nekk. Ku si nekk ak li ma tubbee si yow. Moo tax loolu mënul ñàkk, force la pour ñu indi ko.
Départ bi Ngor da nga doon gis pour boo doon booy bëre, ñaar ñetti nit di la topp. Mais biñ demee ba gëm la, lan moo indi loolu, confiance boobu ñu am ci yow?
Waaw, loolu moo li ma la wax rek début bi la woon. Man Ngor ñëpp làmb lañ ma xamee. Ñëpp sama génération, maanaam sama génération la Ngor commencé dund làmb. Ma àndandoog ñoom te mbapat laa tàmbaleeg ñoom. Di màggandoog ñoom. Bi may ànd ak ñoom, li may wax chaque jour, ay vélo la loon yor, vélo. Bu may dem bëre gi Wakaam wala Yoof wala fu mu mënta doon. Convoi vélo. May ànd ak ñoom ba tey Yàlla dimbali leen, ñuy yor ay moto yu mag, moto yu jar ay millions. Ñuy yor ay oto yu jar ay millions. Ñuy ànd ak man di dem làmb di ñëw. Kon dama naan ànd boobu noonu njariñ mu ngi si, te ànd boobu noonu ku si nekk mu ngi siy gis boppam, Yàlla moo ñu boole. Te gënoon na metti ma teg lay defal, ñoom ñoo taxawaat.
Ñoo ñëw taxaw jàppale.
Yëkkati seen alal, jaay seen alal, ñëw taxaw. Taxaw ne day dem, day baax. Parce que xam nañ li nekk si man. Bu baax a baax a baax. Waaw, loolu moo waral culture bi ñu koy indi. Waaw, te boo juddoo tamit doon doonu lébu, doon doomu Ndakaaru. Kii loolu rek nga mën a àndal.
Ngay gis jaraaf yi ñëpp génn.
Waaw, parce que
ku nekk di def say témoignage.
Waaw, parce que man noonu laa tudd, Jaraaf. Mooy sama tur vrai. Man Jaraaf laa tudd. Comprendre nga? Moo tax loolu mënul ñàkk. Parce que lu ma dund ak ñoom la, lu ma leen ji la, lu ma maanaam lu ma dund la si biir gox bi quoi. Du ma dem fu may xeebe, du ma def loo xamante ne dañ ma ciy yeb, du ma dox guddi, du ma dem foo xamante ne dañ ma siy xeeb. Waaw, lii làmba laaj laay def, lii làmba bañ ma koy daw. Loolu rek laay dund. Mais wax nag mën nga dégg wax bu nekk. Mais terew na yaay xam li nga xam, toog sa ruux.
Waaw, loolu moom mënul ñàkk. Dinañ ci dugg après, parce que sa dernier combat bi gis nañ Jinne bu Ndaw am yu ay affaires yu mu la sànni. Looloo tax loolu dinañ ci ñëw léegi, mais damay rester ci culture bi. Parce que boo seetloo lébu gi lu ci bari seen champion yu bari bu ñu tukkiwul ñi bàyyi nañ làmb.
Waaw, loolu chaque jour dama si doon wax ak sax suñu père ku si mel ni Jeylaani.
Jeylaani Puy.
Waaw, moom moo koy nuyu en passage, moom grand bu baax la, jantal grand la. Barke Sëñ Fallou. Li ma ko wax rek, nee naa ko ñun am nañ mbër mu nekk lébu gi. Mais mën nañ gumbee mbër.
Mën nañ, maanaam mën nañ yëkkati mbër taal la ba nga tàkk, mais mën nañu la gumbee ba nga yegg.
Doo yegg.
Waaw, moo tax ñun loolu noonu dañoo nekk ay xale, jàngat si bu baax a baax. Moo tax lu ñu dégg rek dañuy nekk suñu ruux, bu ñuy laaxatu di ko jooy sax, dañuy laaxatu di ko jooy, parce que ki lay tagg tey, suba moo lay xas.
Dëgg la.
Kii toog sa ginnaaw di wax lu rafet, suba mooy toogaat sa ginnaaw fi mu toogoon waxaat fa lu ñaaw. Moo tax da ngay gumba tam xam lu rek, parce que lébu xamul daan, xamul defet. Lébu ndam rek la xam. Waaw, même bu dul ndam sax, maanaam fulla ak fayda. Ñun dañuy bëre dem toog suñu meer yi, jàkkaarloo ñoom suñu ay maam. Lu lay wax, bu la dóoree dóoral fayul. Maanaam ñu waxuñu yaa daan wala daan, bu la dóoree fayul. Kon kooku noonu maanaam loolu la xam, fulla ak fayda. Waaw, Jelaani tamit nekk grand bu baax. Waaw, moom tamit bëgg a jàppale tamit ay mbokkam, mbokk lébam. Bëgg na si jàpp bu baax a baax a baax. Waaw, moo tax soo suñu dañ ko siy dimbali bu baax, parce que ñun mbër mu nekk jaar na fi, te mbër mu nekk dund nañu ak moom. Barke Serigne Touba. Te bés bu nekk gumbee nañ ko mbër si ni ñuy nekkee xale laa la wax. Boy Baol, combat bu mu mas a bëre, man maa ko mobiliser stade bi. Te boobu bëreegu ma, Boy Baol laa la wax.
Boy Bawal.
Waaw.